أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يحب الأسخياء ويبغض البخلاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغني الحميد. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, dolli ci luñ ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyidul awwalina wal axirin, sayyiduna wa habibi qulubina wa qudwatina Muhammad ibni Abdullah. Di julli ci waa këram yeeg àndandoom yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi dara tewul, Yàlla nu boole nangul jaamu yi. Yàlla miy jéggalaakoon it, ñu ngi koy ñaan Yàlla na nu jéggal suñuy rëcc rëcc. Mbokk yi, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mi ngi jëm ci al infaqu fi sabilillah, maanaam wërsëg bi nga xam ne suñu Borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal na ko jaamam yi, noonu it la bëggee ñu koy def ci yoonam wi. Maanaam infaq fi sabilil xayr dafa nekk jaamu Yàlla bu rëy a rëy, jihaad la. Ndax boo seetee Alquranul Karim, suñ Borom subhaanahu wa taala dafa digle ne nañu jihaad ci yoonam wi, waaye ñaari élément la jël boole leen ne bu ngeen di jihaad ci sama yoon, na ngeen jëfandikoo ñaar yii. Bi ci jëkk mooy alal ak bakkan. Alal ak bakkan moom la Yàlla boole ci Alquran ne bu ñu bëggee jihaad ci yoonam wi, nañ jëfandikoo ñaar yooyu. Xam ngeen ne Allah subhaanahu wa taala bim ñu bindee indi ñu fi, daf ñoo wërsëgal. Wërsëg nag moom dañ koy ëppalante rek, waaye ñëpp ko am. Kenn ku si nekk ci ñun am nga wërsëg, waaye Yàlla subhaanahu wa taala ci maanduteem moo ko séddalee ni mu ko soobee. Alquran mi ngi ñuy wax naan: "Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha." Amul kenn ci ñun, moo xam doomu aadama nga wala bàyyi ma nga, guy dukat ci kaw suuf si, lu dul ne Borom bi subhaanahu wa taala defal na la wërsëg. Li nga nar a am boo ganee àddina ba keroog boo koy génn, kenn mënu la koo xañ. Moo tax waxkat yi dañuy wax ne wërsëgu jaam, jaam ni moroomam munu ci dara. Ku la nar a jox, boo ko jëliwut dina la ko indil. Ba tax na wërsëg woowu nag, bu la ko Yàlla joxee, dafa am nu mu bëgg nga infaaxee ko, maanaam nga dépensé ko ci yoonam wi. Ñun ñëpp xam nañ ne alal, mbokk yi, wasiila la, maanaam benn moyen la boo xam ne mun na la yeggale foo xam ne leneen munu la faa yeggale. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala bu la joxee wërsëg, dana am yu baree bari yoo xam ne ay jaamu Yàlla la sax, te wërsëg moo koy def. Bu sa wërsëg baree, xam ngeen ne ponku lislaam yi juróom la: seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Seyduna Muhammad moom la Yàlla tànn yónni ko, taxawal julli, woor weeru koor, génnee asaka. Gis nga, bu génnee asaka ñëwee rek, wërsëg ñëw na. Donc ku amul wërsëg wala boog ku amul alal ji nga xam ne moom la ñuy laaj ne boo ko amee war ngaa génnee asaka, bu fekkente ne alal ja matul loolu, matul nisaab, kenn du ci génnee asaka. Waaye nag asaka, mbokk yi, jaamu Yàlla la bu rëy rëy, bokk ci ponk jaamu Yàlla yi. Beneen boo xam ne alal la koy def, maanaam mooy alhajj ila beytullahi alharam, aj Màkk tamit. Loolu tamit dafa laaj ay moyen, wërsëg la. Yooyu ay jaamu Yàlla la, du ñëpp la ko Yàlla di wërsëgal.
Yàlla subhanahu wa taala nag kon bu la boolee ci ñi nga xam ne da leen a wërsëgal, dafa laaj nga def infaq boobu fi sabilillah. Waaye infaq bi tamit dafa war a nekk ala qadri istitaa'il abd, maanaam jaam bi ni alalam toll noonu, lu équivalent bu toll noonu tamit moom la war di génnee di ko joxe ci yoonam bi. Dafa am yenn yoo xam ne infaq la, maanaam dépense la boo xam ne obligation la, lu mel ni zakat. Loolu moom obligation la, par force da nga ko war a génnee. Mu am yoo xam ne da nga koy def tatawwuan, maanaam génnee ko ci sa teeyu bakkan, jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom miy séddale moo la boole ci ñi nga xam ne ñoo am, mënoon laa boole ci ñi nga xam ne dañuy tàllal seen loxo. Kon nag alal jooju, képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la ko, dafa am yoon wu mu tëral ne yoon wii laa bëgg ngeen koy dépenser ci sama yoon. Am na ay infaq yu baree bari yoo xam ne nit a ngi koy def, tuddee ko jaamu Yàlla, fekk du jaamu Yàlla. Am na ay infaq yu baree bari nit a ngi koy def, tuddee ko jaamu Yàlla, jël alal def ko foo xam ne yaa ngi ko tuddee jaamu Yàlla, fekk Yàlla bëggee ko noonu. Wala nga jéggi ñi nga ko war a jox, daal di koy jox ñeneen ñoo xam ne xëy na sax amuñu ci soxla. Bu boobaa da nga war a revoiraat say copie, xoolaat bu baax a baax ne ndax Yàlla subhanahu wa taala wërsëg bii nga xam ne moom la ma wërsëgal, ndax fi ma ko def foofu la wala du foofu. Kon wërsëg ñun ñëpp bëgg nañ ko, ñun ñëpp moom la ñuy sàkku ci suñu dund. Waaye li ñu Yàlla subhanahu wa taala bindal ne moom la ñuy am, duñu sàngoo suuf mukk lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala dinañ jox loolu. Ba tax na alal jooju nag bu baree ci ñennet ñi, dina dem ba tàqalikoo leen ak seen sago, maanaam dootuñu nekk sax ay doomu aadama. Dañuy yaakaar ne ñoom ñoo gën lépp, dañoo yaakaar ne ñoo gën ñëpp, dañuy yaakaar ne yow lépp loo xam ne soxla nañ ko rek, alal ji war na nekk moyen yoo xam ne dina leen permettre ñu def lu leen neex, wala ñu wax lu leen neex, wala ñu xeebee ci seen moroomu nit ni ñoom. Doomu aadama ni yow, ni yow nga xeeb ko ngir lan? Ngir yaa ko ëppale. Ëppale boobu nag xamul, boo fekkente ne delloowaat nga sa bopp Yàlla, xam ne maanduteem moo tax mu séddalee ko noonu. Ndax bu fekkente ne Yàlla dafa wax ne infaq fi sabilillah, agniya, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wërsëgal, su fekkonte ne amul ay faqiir yoo koy jox, kon foo koy def, fan nga koy def? Moo tax Allah subhanahu wa taala def ñii ñu am, mu def ñii ñu ñàkk. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk, Yàlla subhanahu wa taala ne ñi am nañ jaamu Yàlla ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk. Infaq boobu nag, kenn ku si nekk ci ñun, bul xeeb li la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal. Lëm la wërsëgal, loo ci génnee lu mu tuuti tuuti, tuddee ko jaamu Yàlla, jëmale ko ci sa moroomu jaam, wala jëmale ko ci loo xam ne dafay jariñ askan wi, bu boobaa xamal ne yaa ngi def infaq fi sabilillah. Alal nag, mbokk yi, dafa am ay mbir yoo xam ne da koo mën ak yoo xam ne mënu ko. Alal lu mu bëri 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 bëri, doomu aadama bi mën naa tabax ay immeuble, mën naa am jënd ay oto 4x4 yu baree bari, mën naa am ay kër yu baree bari, ay compte bancaire yu dul jeex. Waaye mbokk yi, bu dara desetulee lu dul malakal mawt ñëw na pour nga jël ci ruu yi, dana am foo xam ne alal du fa jariñ dara. Moo tax Alquran daf ñuy wax ne fii nga xam ne foofu la ñu nekk, muy àddina bii fi ñu nekk nii, bu ñu Yàlla wërsëgalee, nañ jéem suñu kéemtalaay kàttan di def ay infaq fi sabilillah, ndax moo ñuy xaar fa la ñu jëm ci bàmmeel ya, moo ñuy xaar it bés penc. Bu ñëwee, li nga xam ne moom lañ doon dépensé ci yoonu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu koy defal ci misaanu xasanaat. Bu fekkente ne nag duñ ko yóbbaale te fii lañ ko war a dépensé, kon luñ fi bàyyi lu mu bari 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 bari, li ñuy jariñ mooy li nga xam ne moom lañ defoon ci yoonu Yàlla. Ndax yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés penc buñ ñëwee, alal jooju nga xam ne moom lañ doon dajale fii ci àddina du fa jariñ de, dafay fekkoon ñu frete ko ba pare jiituñu foofu suñu bàmmeel. Waaye su fekkente ne dañ ko jàpp jël rënk ko fii, li nga xam ne mooy aajo yu jaam yi nga war koo mën a faj Ci sa alal jooju defoo ko, bu yowmal qiyaamee Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj. Moom alal, jaam bi daf ko war di fàggu, maanaam di ko wut. Wut bi maanaam mooy liggéey ko, waaye ci lay tudd nag alal joo xam ne alal ju lew lay doon. Baatu alal sax baatu arab bu ñu yàq la, mais xalaal la. Xalaal mooy lu dagan, loo xam ne bi nga koy ñàkk da nga koo dagan, wurujoo, fenoo, sàccoo ngir am ko, waaye dangaa daan sa doole, subhanahu wa taala jàppale la ci. Ay nit mën nañoo bokk li ñuy liggéey, mën nañoo bokk li ñuy liggéey, kii ëppale fii, kii fuuf, te ñoo bokk même liggéey yi ñuy def. Loolu Yàllaa koy def. Ñaari commerçant par exemple mën nañoo dendee ay cantine ci marché. Kii bu xëyee mën naa jaay 50 000 par jour, mu am koo xam ne mënta jaay sax 5000 par jour, te ñoo bokk même marchandise yi, même article yi la ñuy jaay. Loolu mooy tegtale ne Allah subhanahu wa taala mooy kiy séddale, ci maandu teem la séddalee noonu. Kooku nga xam ne moom 5000 la mën a jaay ak ki mën a jaay 50 000, kenn ku si nekk la la Yàlla cërale moom ngay wàccee bu ngoonee. Su ko defee nag ki ñaan bañ a dugg ci diggante bi, nga xam ne da ngay wax ne Yàlla subhanahu wa taala kat moo ma wërsëgalee lii, kon ci wërsëg woowu damay jéem a seet lan moo ci neex borom bi subhanahu wa taala ci lim may wërsëgal ma def ko ci. Infaq fi sabilillah bokk na ci. Yàlla wërsëgal la ba pare jox la ay responsabilité, mooy njaboot gi nga xam ne seen lépp Yàlla daf ko gàll ci sa loos wi. Dépense boobu nga ciy def infaq la fi sabilillah, seen ordonnance yi, seen njàng, seen dund, seen yooyu yëpp infaq la fi sabilillah. Bu ko jaam bi xamee noonu, lépp loo xam ne daf ko am ci alal di ko dugal ci yoon, daf ko war a teg foo xam ne bu ko fa defee Allah subhanahu wa taala dana ko ci gërëm. Non seulement ñi ko séqal dinañ ko gërëm, waaye ngërëmal Yàlla moo ëpp doole ngërëmal jaam yi. Ndax nit dina def dara bëgg lim ciy bëgg, soxlawu ci sax ngërëmal Yàlla, mais lim ci soxla moom mooy nit ñëpp di ko wax, di wa def nangam, di wa def nangam. Am na ñoo xam ne bu ñu la defalee, boo ko waxulee ci biir mbooloo, bu ëllëgee bu ñuy defalaate dootuñu la ci boole, ndax Yàlla taxul woon. Mais ñi nga xam ne Yàllaa tax ñu di ko def, boo leen santulee sax ñoom xam nañ ne Yàlla sant na leen, boo leen gërëmulee Yàlla ñoom xam nañ ne Yàlla gërëm na leen. Moo tax Alquran di ñu wax ne dañ leen digal ngir ngeen jëf. Jëf ji nag moom da ngeen koy def, waaye Yàlla mi leen sant jëf ji day jàkkaarloog jëf ji. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana jàkkaarloog jëf ji, waaye képp ku Yàlla baaxee ngëm Yàlla nekk ci yow, da ngay jàkkaarloog jëf ji. Moo tax da ngay gis koo xam ne day def lu baax, day def lu baax jëmale ko ci moroomu jaamam, te ba mu koy def Yàllay kese moo taxoon mu def ko. Mu daal di ne waaj lii ma la defal de na yem sama diggante ak yow, na yem sama diggante ak yow. Loolu boo ko waxee jaam bi fu xolam seddee rek, bu koy wax keneen du ko yëg. Man boo ma defalee teraanga, su may waxtaan ak imam Hassan Loum dama ko koy nettali, du ma ko tey. Bu ko defee imam tamit daal koy nettali keneen, keneen nettali ko keneen. Moo tax Allah subhanahu wa taala xamal ñu ne li ngeen di def dinaa ko gis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ko gis, waaye képp ku gëm Yàlla it dina ko gis. Wa qul i'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Su ko defee infaq fi sabilillah dañ ko war a boole ci suñuy mbir. Xam ne barab yi nga xam ne moom la ñuy daje di fi jaamoo borom bi subhanahu wa taala, am na ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne alal moo koy réglé. Nit dina fi ñëw andi fi ordonnance, nit dina fi ñëw am soxla boo xam ne jaamu Yàlla yi rek la yaakaar pour ginnaaw bi mu yaakaaree borom bi, wërsëg bi mi ngi ko Yàllaa ko jaarale ci jaam yi. Kon bu tàllalee loxoom fii, na jullit ñëpp jàpp ne du jullit yi la tàllal loxo, waaye Yàlla subhanahu wa taala la tàllal loxo. Su ko defee yow jëf jëga ciy def, moo xam dërëm la, moo xam ñaar dërëm la, moo xam million la, ak loo mën a dépenser rek, boo amee yéenee ne dama koy def fii sabilillah, Allah subhanahu wa taala dina la ko dencal, defal la ko ci sa miizaanu xasanaat. Kon wërsëg bi nga xamee ne moom la ñu Yàlla wërsëgal, mu tuuti mu bari, war nañ ci bàyyi xel suñu moroomu jaam yi, Waaye war nañ ci bàyyi xel tamit lépp loo xam ne infrastructure la bu ñuy defar, moo xam daaray alquran la, moo xam jàkk la, moo xam ay hôpitaux yu ñu war a tabax la, moo xam gasiteen la, yëpp yu mel noonu yëpp alal la koy def, te ci loxo jullit ñi la nekk. Te jullit ñi, Yàlla dafa subhanahu wa taala dafa wax ne li ma leen jox da ngeen ma koy delloo. Te sax bu fekkente ne delluwaat nañ ci alquran, dinañ gis ne Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ci alquran ne sama maandute moo tax ma séddalee nu ma neex, waaye yéen ñëpp ay faqiir ngeen sama kanam, kenn amul. Ndax li nga am du yow yaa ko jox sa bopp, ki ñàkk moom xañul boppam. Alquran di ñu wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyul hamid in yasha yudhibukum wa ya'ti bi xalqin jadid. Yàlla subhanahu wa taala ne yéen doomu aadama yi, jàppale ne yéen ñëpp ay pauvre ngeen, amu leen dara. Man Yàlla maa oomal, man maay joxe, te su ma joxee dañ maa war a sant. Bokk na ci sant Yàlla mu wërsëgal la ba pare nga koy delloowaat ci yoonam wi. Ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi baaq. Yàlla nee na li ngeen yore day faddu, daf fiy jógee, waaye li nekk ca Yàlla subhanahu wa taala moom rek a fay des. Kon jaam yi, li leen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, nañ fexe ba def ko ci yoonam wi. Alal nag mbokk yi, li tax mu baax te wutin wi dañ ko war a rafetal, suñ ko amee benn dinañu dimbali ñu mën a mottali lenn ci santaane borom bi subhanahu wa taala, lu mel ni ixraaju zakat bi ñu doon waxtaane léegi ak alhajj ila baytullahi alharam. Yooyu ay moyens ñoo koy def. Kon ñun ñëpp dañoo war a ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu. Yàlla nag ci ay ñaan mën naa yokk wërsëgu jaam bi. Jaam mën naa am li nga xamee ne noonu la ko Yàlla rëddal, ne la lii laa lay jox, nga ñaan ko moom Yàlla, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy joxe. Nga ñaan ko, tàllal ko sa borom, tàllal loxo sa borom subhanahu wa taala, mu daal di lay dolli. Alal mënees na see jihaad ci yoonu Yàlla, njëkkante ci def yiw, waaye yërëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay masakin ak i fuqara, dugal loolu nga xam ne mooy mbégte ci biir xolu ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a nattoo ñàkk. Waaye bu ñu jàpp mukk ne alal ji bu baree lu mu bari bari du tax mukk ñu des fii ci àddina bi. Lu mu bari bari, boo dundoon 100 at yore ay milliards, di nga dem bàyyi ko fi. Du alal ji moo mën a saxal doomu aadama bi fii. Yaxsabu anna maalahu axladahu. Lenn ci jaam yi dañuy am alal, waaye bu ñu amee dañuy jàpp ne dee moom du leen dikkal, te buy ñëw nag da leen di bett. Bari alal lool, tëdd ci lalu hôpital, ñu jox la ruy munul jàll, ñu jox la ndox munul jàll, ndax jéego yi nga waroon a def jeex na, ndox yi nga waroon a naan pare nga ci, noyyi yi nga waroon a noyyi pare nga ci, lekk gi waroon a jàll dootul jàll, te yaa ngi bàyyi ay millions wala ay milliards ci banque bi, yaa ngi tabax ay immeuble yu taxaw. Loolu rek boo ko fàttalikoo, di ko boole ci sa dund, di def tafkiir ak tam amulaat ci loolu, dana tax alal du la boole kenn, du la tàqale kenn. Li la Yàlla wërsëgal nga koy def fi sabilillah, xamal ne boo ñëwee bés penc, Yàlla subhanahu wa taala danaan la defoon nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam, te ci alal ji ma la wërsëgale woon nga ko defee woon, kon nag tey lii laa lay fayee. Mu nekk am muy ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ko Yàlla defal. Buñ delloo ci alquran mbokk yi, dinañ gis ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy ñaax ci ay ayaat yu baree bari ci ñuy infaq fi sabilillah, maanaam génnee suñu alal di ko joxe ci yoonu Yàlla. Am na ñoo xam ne nag génnee dërëm dafay diis ci ñoom, wala boog buñ ko génnee it dañ ciy toftal seen làmmiñ, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Gis nga nit mën naa taxaw, cër yëpp mat, mu ànd ak kàttanam, ànd ak dooleem, ànd ak lépp, ba pare di tàllal loxo. Boo ko mënee jox, jox ko rek te noppi. Waaye boo ko mënulee jox, noppi. Boo ko mënee jox, joxeel rek te noppi. Waaye boo ko mënulee jox it, noppi. Ndax mën nga ko jox 100 francs, Wala nga jox ko 1000 francs, wala nga jox ko 5000, ba pare toftal ci sa làmmiñ, boo moytu loolu nga joxe noonu da nga koy ñàkk. Alxuraan daf ñu koy tere. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bokkoon na ci lam daan taggee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne woon Seydina Muhammad, mu ne ko saxiyun bila mannin. Saxiyun bila mannin mooy ku tabele woon te li mu joxe dootu ci toftal làmmiñam. Da ngay gis nit ku joxe ba pare, gars yi nii rek ñu def, waaye kii mënul dem liggéey, kii nangam nangam. Lu la si moom Yàlla subhanahu wa taala natt na ko ba mu tàllal loxo, boo ko mënee dimbali rek dimbaloo ko, waaye bu ci teg sa làmmiñ, boo ko ci tegee ñàkk nga ko. Bu doon ay milliards nga ko jox it ñàkk nga ko. Wala nit ñëw ci yow wax la soxlaam, nga fajal ko ko ba pare, boo génnee ne ah, imam Adama de jaaroon na sama kër démb, nangam ak nangam, nangam moo ko fa indi woon, jox naa ko nangam, boo moytul da nga koy ñàkk. Yooyu yëpp Yàlla bëgg ko ci ki nga xam ne mooy joxe fi sabilillah. Kon suñ diine ñi, mbokk yi, li nga xam ne moom la santaane ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxee ñu am alal, mooy ñu génnee ko, bañ ko di ko rënk, ndax yàgg-yàgg dem ba ko fi moo fi nekk. Ana ñaata nit ñoo nekk ci biir suuf? Boo demee Yoff xool commerçant yu mag yi, entrepreneur yi, ministres yi, député yi, président de la république yi, ñëpp nga tëdd foofu. Te ñoom ñëpp dafa am lu baree bare luñ bàyyi seen ginnaaw ci koom, ci alal. Waaye bu fekkoonte ne loolu la leen Yàlla wërsëgaloon, defuñu ko woon ci yoonam yi, du leen jariñ dara, duñ fi am dara. Waaye bu fekkoonte ne dañ koo defoon ci yoonu Yàlla, li fi des fii ci ginnaaw, lu mu néew mu bari, la jot a dem moom, Yàlla subhanahu wa taala dina leen ko defal ci misaanu xasanaat yi. Joxe alal yombul, ndax dafa lëkkaloo ak bakkanu doomu aadama. Nit dafa bëgg alal, nit ci boppam moom moo bëgg alal. Ba tax na da ngeen di seetlu bu baax a baax, képp koo xam ne dangaa ñàkk sa alal liggéey ko, bu fekkente ne agresseur da laa dab bëgg nangu alal ji, néew na ci ñun koo xam ne dafay nangu ki koy agressé mu ne ko alal jaa ngi nii te nga bàyyee maag sama bakkan. Déedéet, day jéem a sauver alal ji, bakkan ji des. Loolu mooy tegtale ni nit ku nekk, ñu ci bari ci ñun bokk, suñu alal moo ñu gënal suñu bakkan. Suñu alal moo ñu gënal suñu bakkan. Moo tax boo ko bëggee jël rek, néewal ñu doole rek, dañ lay jox bakkan bi. Dañuy jéem a sauver alal ji, di ko jéem a sauver ba alal ji tax ñu rey. Lu tax? Parce que alal ji lañ gën a bëgg. Su fekkoonte ne bakkan bi la ñu gën a bëgg, ku ñu bëgg a néewal doole, ñu xam ne fii bu ñu xeexeek yow, xëy na suñu bakkan dina ci des, dañ lay bàyyeek alal ji rek dem suñu yoon. Xam ne ki ñu ko joxoon mën nañoo joxaat leneen. Waaye loolu du présent ci suñu xel ci jamono yooyu. Li teew ci suñu xel rek mooy nan la ñuy def ba fexe ba aar suñu alal ji ba kenn du ko jël. Ki bëgg néewal doole nit ki, bëgg jël alalam, li nga xam ne moom la borom alal ji di xalaat mooy naka la ñuy def, naka laay def ba sama alal ji kenn du ko jël, ndax bëgg gi nga xam ne moom la ko bëgg. Waaye alal jooju, mbokk yi, wax naa sànq ne am na fu mu mën a yem ak foo xam ne mënu faa yegg. Nit mën naa am alal mu bari lool, waaye lu jëm ci wàllu jënd téere, xam nga mën nañ ko. Un milliardaire mën na ñëw jënd benn bibliothèque ba mu fees dell, mais est-ce que xam-xam bi mën na koo jënd? Mën naa jënd ay ñam yoo xam ne ci lay xewloo di ko lekk. Lu mu bari bari dafa am limite. Bu ko lekkee ba pare, léegi mënta jënd ni mu tudd, ñam wi rees ci biiram, loolu mënu ko jënd. Mën naa jënd masalan montre, mën na jënd benn montre boo xam ne mi ngi jar nangami million, mais mënul jënd temps bi, heure bi mënu ko jënd, parce que loolu moomu ko. Gis nga, ainsi de suite. Jënd garab, mais mën a jënd faj. Li wéral Yàlla la. Ordonnance bi mën na jar 1 million te du la faj. Yooyu yëpp Ay remarque la yoo xam ne doomu aadama yi war nañ ci bàyyi xel ba alalu àddina bu mu tax mukk mukk ñuy génn ak topp li Yàlla tere yépp ñu koy jéem a def ngir lan? Ngir am alal, jël alalu jàmbur. Yàlla ne bu leen carte, ngeen ne damay carte, damay PMI, damay nangam nangam, damay même dooy làqatu di ko def sax daganut, bàyyi ko ngir lan? Li la Yàlla wërsëgal ala kulli xaalin di nga ko am. Kon li ñu suñu borom bi subhanahu wa taala di baaxee, moo xam dërëm la, moo xam ñaar dërëm la, nañ góorgóorlu bu baax a baax. Benn wutin bi na lew, mais fañ koy def it na lew. Waaye bu ñu nay nay ci alal dem ba ko fi rek. Kon Alquran lim ñu digal mooy infaq fi sabilillah. Boo demee ci suratu Saf, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, mu ne hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ndax duma leen woon njaayam jënd, benn commerce boo xam ne bénéfice bi mooy mucc ci safara. Ñu ne ko ankay, loolu la ñu bëgg. Mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum. Yàlla subhanahu wa taala ne ndax du ngeen ñëw yéen ñi gëm Yàlla, ma won leen njaay ak njënd, benn commerce la boo xam ne investissement la boo xam ne bénéfice bi mooy ngeen bañ a dugg safara. Jaam yépp nangul ko. Mu ne leen loolu su ngeen ko bëggee da ngeen di jihaad ci sama yoon. Yan it moyen ngeen di utiliser? Utiliser leen seen bakkan ngir am ngërëmal Yàlla, utiliser leen seen alal ngir am ngërëmal Yàlla. Da ngeen nekk ñu gëm Yàlla ba noppi di jihaad ci sama yoon ci seen alal ak seen bakkan. Moo tax mbokk yi, bu ngeen seetloo, bari na ci ay mbokk yoo xam ne buñ amee soxla mu dëgër te mënuñu koo fajal seen bopp te alal la koy def, imma ñu ñëw seet si ma wala ñu ñëw seet si Imam Hassan. Bu ko defee ñun li ñuy def mooy wama ala rasulu illa al balaa, jottali bi rek mooy farata ci ñun, ñu jottali ko jullit ñi, lu waay mën mu def ko ci. Def boobu ñu ko ciy def, bu ko xeeb de, ñaar dërëm yeeg ñetti dërëm yeeg juróomi dërëm yi, am na loo xam ne régleel nga ko benn jaam, Yàlla jaarale ko ci yow. Non seulement yow mi ko def di nga am tiyaaba, ñi koy laaj dinañ am tiyaaba, ñi koy collecté dinañ am tiyaaba. Tiyaaba yu ndaw ndaw ndawaan yooyu suñ ko collecté mu bari, dafay diisal suñu balance su jëf ju rafet yowmal qiyaama. Kon wërsëg lañ bëgg, Yàlla nu ko Yàlla defal. Wërsëg bu lew la ñu bëgg, Yàlla nu ko Yàlla may ci barke Sayyiduna Muhammad. Suñu ko Yàlla mayee tamit, Yàlla nu Yàlla yombalal ñu mun koo delloo ci yoonam yi nga xam ne moom la bëgg. Loolu yomb na borom bi, Yàlla nu ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.